Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu am solo. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo yi, di leen aimé vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot bu bësee cloche de notification bi. Ñu ñëw nag si vidéo bu am solo, ay révélation jëm si coow li nga xam ne nag jamono bi dox na si diggante kii di premier ministre Ousmane Sonko ak journaliste bi nga xam ne nag moo di Cheikh Yérim Seck. Ginnaaw propos yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko wax na ko fële sa Ziguinchor, moom Cheikh Yérim Seck daal si génn nag tontu kii di Ousmane Sonko, di ko xamal ne nag moom lay waxal, donte tuddul turam. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Waaye tamit coow li nga xam ne amoon na ba tax kii di Ameth Ndoye ñu daal di koy tëj jamono bi, mu mel ni moom Cheikh Yérim Seck mi ay loxoom génnu si, tax kat nag bokk na si ki ko gën a dugal ba gars yi daal di koy teg loxo. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Kon nag di wax ne numéro permis kenn munta woote ni mu ko waxee keroog tuumaal police nationale. Kon maa ngi wax ne te incha Allah gëm naa ne ñi ko war a dégg daañ ko dégg, mooy war nañ koo woo laaj ko ci, parce que ñi gën a rey Ameth Ndoye ci la bokk. Ndax Ameth Ndoye bu defoon ne du nu mu tudd waykat ba du am problème. Waa ji Diop la mu xam nu mu tudd, Sidi Diop du am problème, parce que Sidi Diop dafa tooñ, nangu damaa tooñ, lii kat yàgg naa ko def, waaye état bii ma fi gis nanguwuñ lool. Ku ne xam ne ni muy déggee, ni muy waxee, ku dégg rek xam ne fii lii moo fi nekkoon, loolu la daan def, bari nañu koy def. Te dégg naa ke waa ji ko wax ne am na fi ñoo xam ne permis duñ ko mas a am, amuñu ko, parce que Afrique wu leen dawal lañ bëgg, ña ngay dawal amuñu problème. Am na ci ñoo xam ne dañ lay xam, boo ñëwee sax duñ la jàpp, montage yi xam nañu leen. Kon loolu mooy li fi nekkoon. Bi jub jubal jubante ñëwee nag, ñu tàmbali topp leen ci lañ téye nangu permis mu am ngor ak jom ak fulla ak fayda ju toll ne ah la ma fi daan def dem ba ne France day ku fa dem ay point lañ lay dagg, waaye fii nag kaso lañ la jëm. Lu mooy wax ju leer nañ. Ameth Ndoye bu fekkoon doon Yérim Seck, lii ko dal mën na koo bañ a dal, ndax bu nangu woon tooñ, waaye Yérim Seck moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne Ameth Ndoye am na permis, police nationale ñoo war service d'hygiène pour kañ ci laala numéro ba. Léegi nag li ma jàpp, état du Sénégal loolu war nañ ko cee topp, te gëm naa dañ ko ci topp, même buñ ko def police nationale war nañ ko cee plainte. Loolu defe naa kenn ku nangu dëgg doo bañ loolu. Kon nag di wax ne Yérim Seck, defe naa la Sonko wax ca waxtaan wa ca Ziguinchor, defe naa ne képp ku bëgg Sénégal waroon nga koo rafetlu, war ko cee jàppale, ndax defe naa ne ndam dëgg-dëgg la defal Sénégal. Li Yérim Seck waroon a wax mooy yow nee nga ñoom dañoo da ngaa ragal, donte nag waxam ji ku ne xam ne ne changé na, waxam ji changé na de. Bu fekkee nag dafa weddi li Sonko wax, na ko defee, na ko def. Souleymane Kandé bu ne Madiambal Diagne dañ cee bind, gaa yu bari wax ci, Sonko ne ba ngeen waxaat ci, kenn waxaat nag, moom sax waxaatu ca, waxaatu ca. Ñi ngi xaari plainte bi mu ne woon day plainte police nationale, bu ko deful police nationale na ko plainte. Te nee woon naa leen gëm naa ne plainte du am, du ko def, day fen, day fen. Kon nag di wax ne Sonko li mu def ndam rek la defal Sénégal, kon dañ ko cee war a tagg, dañ ko cee war a kañ. Casamance ci Sénégal la bokk, Casamance Sénégal la bokk. Kon mbokk yi, dama bëgg wax rek ne Yérim Seck lii nga xam ne moom la bëgg a doxal ci Sénégal, Sénégal am na sañ-sañ jël ay responsabilités am laa wax. Mën na cee jëfandikoo ba aaya boobu ngeen déggoon Xaadim Busa di wax, maa ngi ciy ñëw dafa laay jeexale. Aaya boobu ngeen déggoon Xaadim Busa di wax, mën nañoo dem ba jëfandikoo ko ci kaw. Wax naa leen keroog Xaadim Busa dafa juum ca aaya ba. Aaya bi mooy lan? Innama jazaau lasina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ard. Gis nga ko, wa yas'awna fi l ard, luy loolu? Waxoon naa leen Xaadim dafa juum, aaya ba mi ngi valable dëgg ci Yérim Seck ak ku mel ne moom, moo xam man a moo xam ku mën a. Luy loolu? Nun dañoo ànd Sénégal war a dund ci jàmm, ñu tëral sunuy loi, al muslimuuna ala shurutihim, ala shurutihim, ala shurutihim. France ma ngay def lu ne pour dëkkam baax. Am na loo xam ne kenn sañu ko France, ni ko Sonko waxee, bu amee lu muy bind na bind ca dëkkam ba. Am na ñu fay jéem a xëccoo indépendance, ñu fa bind. Bu amee lu muy bind na seen Sénégal gi na bind ci sunu mag ñi ñu reyoon, sunu maam yi ñu reyoon, ñu xeexal leen bañ am ndam, ñu fekk leen fi, ñu fay seen xaaj, ñu fekk leen fi boom leen, na ci bind. Léegi nag bu fekkee France bindul ci loolu, waaye day bind di jéem a décorer ab général wala muy jéem a fay nit Muy bind ci loo xam ne day yàq Sénégal. Loolu France, loolu du taxawaayam. Waaye France la na ko Sonko waxee woon, waaye suñu dëkk bi ñoo ko moom. Yérim Seck bu fekkee na day taxaw di jàppale France ci loolu, nekk ci biir Sénégal bëgg a yàq Sénégal, ñu war a dund ci jàmm, mu ne loolu du am, da koy yàq. Alquran daf ne innama jaza, kooku payam, innama jazaa'u lasina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu. Gaa yi nga xam ne dañoo jóg pour xeex ak Yàlla ak yonentam. Bay wax ne xeex ak Yàlla ak yonentam nag, ku yaakaar ne mooy dem rey Yàlla wala xeex ak Yàlla, déedéet, du noonu. Yàlla kenn mënut a gisuñu ko sax bay xeex ak moom. Nañu waxante dëgg, du dëgg, mi ngi ñuy gis waaye ñun gisuñu ko. Léegi Rasulullah yi nekkatu fi, waaye xanaa Yàlla am na lu mu dénk ko Rasulullah, mooy jàngal, mooy jox ko loo xam ne noonu la ñu war a dunde. État adduna ay loi rek a fi am, loi yi doit respecté. Wax naa leen maam Adama génne gañ ko génne woon àjjana, dara wala lu ko lur yàq respecté ay ordre, ay ordre defal li lii bu ko def mu lànk waññi ko def la ko Yàlla sanu, Yàlla génne ko àjjana. Kon bu ñu àndee dëkk France gee am na loo xam ne kenn sañu ko ba. Yérim Seck bu taxawee ne la France sañu te def France da koy def Sénégal, Yérim di ko jàppale, kooku mooy ki jóg di xeex ak Yàlla yonent bi. Yàlla ne innama jazaa'u lazina, pay ñi nga xam ne dañuy xeex ak Yàlla yonent bi, yuxaaribuuna Allaaha wa rasuulahu, dañuy xeex ak Yàlla ak yonent bi. Wax naa la ne xeex ak Yàlla yonent bi nag mooy luwaay Yàlla yi nga tëj, nga xotti ko, jéggi ko ne doo ko respecté. Wa man yataadda xuduudallah faqad zalama nafsahu. Yàllaay wax, ku jéggi frontière yi Yàlla yi, tooñoo sa bopp, tooñoo Yàlla, sa bopp nga tooñ, sa bopp nga tooñ. Kon tooñ na boppam nag. Yàlla ne innama jazaa'u lazina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu, yuxaaribuuna wa rasulahu wa yas'awna fil ardi, wa yas'awna fil ardi, ñuy dox ci kaw suuf pour yàq. Nun dañoo dox, Sonko daf ne réew mi jàmm rek a fi xaj, nañ bokk ndey bokk baay. Wax na ko ja 2019, wax na ko ja 2019 ne leen man waxuma Casamance, waaye li ma gëm mooy Afrique sax dañoo war a ànd bokk bay bokk. Loolu muy wax joo xam ne ñëpp ci d'accord. Ma wax leen fi keroog ne leen bu ngeen demee Amérique ja 52 états la leen tax a am doole, 52 états yu bokk nekk benn. Africains yi dañoo war a bokk ndax commune européen bi sax dañoo bokk. Ci biir loolu Yérim Seck na même Sénégal gi ñu dëkk nun ñu war a bokk suñu dëkk, nga xam ne même buñ munta Afrique bokk, xanaa suñu dëkk war nañoo bokk. Yérim Seck ne loolu du fi amee. Muy wa yas'awna fil ardi fasaadan, alquran ne an yuqattalu. Yàlla nee na ñooñu ñu rey leen, société bi kon na jàmm du waayu ay añul dara. An yuqattalu muy ñu rey leen, aw yusallabu wala ñu dagg leen perce par perce, tappit ab tànk muy bu ndeyjoor bi, jékki-jékki tappit loxo ci loxom ndeyjoor ba. An yusall aw an yusall aw yu innamaa jazaa'u llaziina yuhaaribuuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu, mooy ñu salable leen, mooy li ma wax léegi, mooy ñu daggat leen perce par perce. Innamaa jazaa'u llaziina yuhaaribuuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaadan an yuqattalu fi innamaa jazaa'u llaziina yuhaaribuuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaafin. Mooy salable bi wax léegi. Xam nga ne boo daggee tànk daggaat loxo ndey loxo ba mooy salable nga ko. Lii la Yàlla wax ci ñi bëgg a yàq société bi. Aw yun faw min al ardi sax alxuraan wax na ko. Xam nga aw yun faw mooy ñuy expulsé leen, génne leen dëkk bi. Loolu nag laa jël Europe. Wax naa la noonu dañ maa expulsé woon. Xam nga lu tax? Boo nekkee ni Italie ñu ne la respecté Italie, lii de mooy luwaay Italie, nga war ko respecté dëkk fi. Ñun réew ñu kenn defuñu leen, waaye buñ ne la lii am nga droit def ko muy jaay lii, lii bu ko jaay. Donte la ma waxoon benn ma gendarme, ma ne ko pourtant yéen lii kañ ngeen ko tàmm? Mooy waaw, parce que bu njëkk kaset yi ngeen di jaay bu njëkk dëgg la, amul réenu ci, amul dara, amul dénu ci, amul dara. Mais léegi ñi nga xam ne ñoo yor seeni négoce muy magasin ak ñi nga xam ne ñooy defar seeni kaset, mais ñooñu ñoo tàmbali dénoncer di wax ne dañuy liggéey di fay ba noppi yéen ngeen di pirate liggéeyuñu. Boo ko respecté nekk ci dëkk bi, boo ko defatul, boo ko deful ñu jël la génnee la dëkk bi, mooy ñu génnee la fi la ci dëkk bi. Kon loolu même Europe bi am na fi, ñu expulsé la la. Kon nag Yérim Seck loolu rek laa bëggoon a tëj teg ci ay waxam, di wax ne sant Yàlla bu baax a baax, ndax comme nangu na ne Sonko moom doon wax nañ ko rey, ñi ànd ak moom seen projet pour mu jàll, même bu ñu rey 90% nañ ñu rey. Defe naa ne Yàlla la mu waxoon Yàlla defu ko, la Yàlla def mooy la nga xam ne mooy la Sénégal yi bëggoon, parce que ki nga ne 90% mooy wala ne kon ña ko topp bari woon nañ. Di wax ne ñu ngi leen ziare baax, di leen ndokkeel, bëgguma audio gudd, jazaakumullah. Xam naa mbokk yi, waaw, li ma ciy sof rek mooy leeralaat, parce que maa ngi naan 90% yi mu waxoon, ma ne 20% ci des, ma ne déet damaa juum sax, déedéet, koo koy 10% ci des, te defe naa noonu la ko waxee woon. Bu ñuy rey ba rey 90%, kon 10% rek ci des.
Kon mooy wane ne nga xam ne 10 Sénégalais rek ñoo fi, maanaam bu Sénégalais doon 100 daal daañu rey 90 nga xam ne 10 Sénégalais rek ñoo fi des. Loolu di waxoon na ba àpp na ko ci, àpp na, jar na loolu, jar na loolu, jar na loolu. Kon nag defe naa ne la muy tekki rek mooy ka nga ne 90% pour ñu jàpp ko wala ñu lim bëgg yàqu, 90% mën nañ leen rey. La muy wane ña ko topp bari nañ, ñoom xamoon nañ loolu. Ba defee kon loolu mooy li nga xam ne Yérim Seck loolu la waxoon. Wax naa nag ne alhamdulilah la mu waxoon nag wala la mu bëggoon Yàlla defu ko. Daana wax it parti bi du bokk comme ni ma ko waxee, daana wax it wax yu ñaaw yoo xam ne waxatu ca dara parce que ñu meetu ca wax dara. Defe naa reewande gi mu daan wane lu bare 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 ci lim daan def, ku ne xam na ne wàññi na xitaabam. Am na ci benn samba booy xam ne bàyyi nañ ko, defe naa maa ngi koy xaar fan yëpp, maa ngi koy wax keroog Adama naan ko waaw maa ngi koy xaar mu ñëwaat, mu ñëwaat ba xam lam doon wax du ko waxaat moom. Ah, du ko waxaat de. Waxoon Cheikh Tidiane Ndao fa nga daan jëlee kooka jëlu na ba daw. Laa ilaaha illallah. Non, ñi dañuy forak, dañuy forak, dañuy forak. Ba Yérim Seck war naa xool ku mel ne mais Moustapha Diakhaté gëj naa koo dégg moom it, waaye li ma xam te gëm ko daan dal de, wallahi daan dal, daan dal de. Ndax waa ji nga xam ne mooy ànd ak Cheikh Tidiane Ndao dama ko waxoon ne ah ndee Macky Sall la fi nekkoon di tooñ nit ñi di leen tëj, di tooñ nit ñi di leen tëj, di tooñ nit ñi di leen tëj, surtout waa Pastef. Fa Macky Sall nekkoon tey procès bi mu doon bañ ba taxoon muy def lu ne, procès bi jàll. War naa xam ne ku ànd ak moom ba ci Macky sax bu tooñee dañ ko tëj, te Macky moom tooñ dañ ko tëj, loolu war ngeen koo xam. Comme Macky fi nekkoon di tooñ nit ñi di leen tëj, yéen ngeen nekk fi di tooñ ñi kenn du leen tëj, waaye loolu xam nga ne loolu mënut a nekk sax. Loolu bu ngeen ko xalaatee ay dof ngeen. Macky fi nekkoon ku ree sax mu tëj la, ku ree mu tëj la. Ku ànd ak moom nag mucc nga. Yérim Seck nii ñaari contrôle judiciaire la amoon, ñaari contrôle laa wax, ñaari contrôle la wax la amoon. Am na ci yoo xam ne buy dem Macky lay àndal, loolu nit ñi dañ ko fàtte. Yérim Seck mii ngeen dégg ma wax amoon na fi ñaari contrôle. Nee naa la ci CRA yi dañ ko cee contrôle, bi ñu ko tëjee dañ ko bàyyi contrôle judiciaire. Beneen bi xale bu jigéen boobu mu ëmbaloon doon ko jox xaalis mu yàq ëmb ba, kooku dañ ko ci defoon contrôle judiciaire, muy ñaari contrôle. Nii moo dal Yérim, fekk na viol ba jàll, mais viol ba fekk na loi viol bi jàllagutoon ne kon ci kaw kon ba demee ngi kaso bi. Loolu mooy li am. Te bi loolu di am, bi ñuy bàyyi Yérim Seck muy ànd ak Macky Sall di tukki, booba laa wax ci jamono jooju Sonko ñi ngi ko invité dong fii ci dëkk Afrique yi, mu bind ñaan ne nañ ko bàyyi mu dem ndax waa Afrique ñoo ko convoqué benn conférence, état bi lànk ne du dem. Loolu amoon na fi. Ah, même Macky mi bañ loolu moom biñ fi condamné Ousmane Ngom mu am contrôle judiciaire mu jël ko dugal ko ci avion, amoon na fi. Sénégal dañu gaaw fàtte mais amoon na fi. Ah, kon di wax ne loolu la fi Macky Sall nekkee woon, ñi ànd ak moom mucc nañ luñ mën a def donte dañoo ne contrôle judiciaire. Nee naa la jàpp nañ fi nit trafic drogue, trafic de ay garab fii laa wax, ku sant Diallo, Macky Sall gracier ko sañ-sañu àtte ko laa wax. Am na fi, am na fii de. Macky moo mën a nekkatu fi, loolu fokk ñu ànd ak Macky xam ko.